Mbokk yi, jàngeen jëf, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Bismillah leen ci xibaar yi. Gën na cee fas yëf yi di gën a métti ci kii di Barthélémy Dias, ndax maire bu Ndakaaru ñu ko daal di convoqué tey ca sûreté urbaine. Xamuñu ana li waral bi la convocation bi nga xam ne dëggal na ko yor jokkoom di Pape Konaré Diaité. Nag muy naqarlu ana li waral taxawaayu gouvernement bi wala nguuru président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko daal ngir rek faagal kii di Barthélémy Dias, ndax dafa jàpp ne dañu sax bëgg a nangu mairie bu Ndakaaru bi nga xam ne Barthélémy Dias moom fa daal di nekk. Ni ñu jëlee Barthélémy Dias ak kii di Thierno Ali Sy foofee ci Assemblée nationale, ministre de la Justice di Ousmane Diagne nag ne li ci war ak lim ci mën ci liñ ko daal di jox mu daal di ko gérer ci wàllu woowee, moom dina ko daal di taxaw. Leneen ci faatu kii di Bassirou Diop di garde corps kii di Barthélémy Dias, ne dañ ca ubbi ab l'enquête. Assemblée nationale, réunion de bureau tey ci ngoon, gannaaw ba ñu déposé ci projet de budget 2025 ak loi de finances rectificative, ma nga ca table président bu Assemblée nationale di El Malick Ndiaye. Passerelle bi nga xam ne dañ ko das mujjee teggi foofee ca Yoff daal ngir moytu mu daal di fi indi ay jëye ci ñi fay jaar seen woto wala sax ñiy faral di fa jaar. Ñu nag jàpp ne ab camion moom moo ko daal di mbëkk ba mu jaaree fa daal mel ni mel ba ñu daal di ko teggi. Chauffeur bi ko def ñu teg ko loxo, ñu sax jàpp ne am na plainte bu ñu waajal teg ko ci ndam ndax dafa yàq li ñëpp daal di bokk. Askanu Yoff nag ak ña fay jar seen woto daal am na leen métti tey ndax circulation bi métti woon na lool. Reportage Oumou Kalsoum li ci biir xibaar yi. Ba tey ci biir xibaar yi, dañu amal bilangu 15eelu édition biennale art africain contemporain bi nga xam ne amal nañ ko fii ci Ndakaaru, mu jeex samedi bi weesu. Naam nag ñu bëri ñu yaakaaroon ne nar woon demee noonu, waaye yëf yi mujj naa baax lool sax mooy bilan bu ñu ne, waaye nag des na lu bëri loo xam ne nañ ko def ngir gën a jaay destination Sénégal ci wàllu aada ak cosaan fii ci mim réew. Ñal pat xibaar yi biti réew, Georges Data Diop. Xibaar yi ñeel sport dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne, yéen kay Modou Mohamed Ndiaye, technique Kader Lo. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbalee kii di Barthélémy Dias. Yëf yi di gën a métti ci moom ndax moom mi di maire bu Ndakaaru dañ ko daal di convoqué waat tey ca sûreté urbaine. Xamuñu guñu ana li waral bii la convocation bi nga xam ne dëggal na koy ki yor jokkoom bii di Pape Konaré Diaité. Moom nag mu ngi naqarlu ana li waral taxawaayu nguur gi ngir rek faagal kii di Barthélémy Dias ba sax ba foofe ca mairie bu Ndakaaru. Loolu kii di Pape Konaré Diaité yor jokko bi ci Barthélémy Dias ak Anna Rocha.
Barthélémy Dias dañ ko convoqué sûreté urbaine.
Kañ la convocation bi?
Waaw, convocation bi mënaguñu leen wax ni kañ lañ ko war a wuyu ji, parce que effectivement waa bañ koy indi fekkee moom moo ñu woon en rendez-vous, waa këram ak gardien yi ñoom ñoo gis convocation bi.
Mais xamuñu lan mooy motifu convocation bi.
Motif bi moom leer na Sénégalais yëpp, ñëpp gis nañ ni que c'est un acharnement contre un homme politique, un acharnement contre la personne du maire de Dakar, parce que ñëpp gis nañ ni ci depuis quelques jours, matin, midi, soir, moom la ñuy xëyee. Voilà, bañ ko radié ci Assemblée nationale injustement, après commencé di fi wax ay wax yoo xamante amul bopp amul génn. Tey ñu yeew gis tout simplement une convocation de la sûreté urbaine. Maintenant la loolu day wane rek clairement clairement que bëgguñu leneen lu dul tout simplement toroxal Barthélémy Dias, alors qu'actuellement les priorités sont ailleurs. Tey gis nañ ni dund bi nu mu chéré, gis nañ dëkk bi nu mu méttee. Dem naa doole boobu yëpp buñ ko jëloon concentré ko ci les besoins des Sénégalais, Sénégal dafa nar gën a naat.
Moom waxoon na ni dafa fas yéene déposer ab recours, def nañ ko am déet?
Waaw, ci recours bi effectivement, parce que tey normalement avocat yi ñu ngi ciy liggéey, parce que il a déjà commis un pool d'avocats dont maître Amadou Sall, ancien garde des Sceaux. Commencé nañ liggéey ci recours bi ci contre sa radiation à l'Assemblée nationale.
Waaw, moom mi sax di Barthélémy Dias wax na ko léegi, nañ ko jëlee foofa ci Assemblée nationale ak keneen di Thierno Ali Sy. Leerali ministre de la Justice di ci Ousmane Diagne dafa daal jàpp ne li war ak li nga xamante ne am na ko ci sañ-sañ ci poste boobu la dina ko def ci mbir moomu, maanaam Barthélémy Dias ak Thierno Ali Sy na mu nañu jógee foofu ci Assemblée nationale. Waaye tamit yëkkati na ay kàddu jëm ci leneen, muy mbiru kii di garde du corps bu Bassirou bu Barthélémy Dias di Bassirou Diop, gannaaw ba mu ñàkkee bakkanam foofu ca prison bu Saint-Louis, ne ubbi nañ ci ab enquête ngir fi gën a leer. Ousmane Diagne ak Nafissatou Sylla ma nga woon cay ca far bu Ndakaaru.
Vous savez, moi, les attributions de mes fonctions.
Li ma yoon may ci samay fonction danaa ko def ak képp ki mu mënti doon nag, bu fekkee ne yow la mbir mi concerné. Di ay attribution yi nga xamante ne dafa sukkandiku ci constitution. Article 61 moo prévoir lu ni mel ni possibilité pour garde des Sceaux mu jël ay dogal jëm ci wàllu woowee. Bu fekkee na même cause yi produire nañ même effet yi te mu amaat, dama koy def te duma ci am xaar Yàlla. Li leer nag moo di bu fekkee ne comprendre naa bu baax que mbir ma dal moom dafa mujjee désister, démissionné, waaye lettre ba bindoon nañ ko ba noppi.
Lu jëm nag ci mbirum Bassirou Diop, ab enquête ngeen laaj ndax danañ, ndax ubbi nañ ko ci. Lan moo war a tax ñu ubbi ab enquête? Dañu war a ubbi ab enquête bu fekkee ne faatoom gi daa am lu ciy ñuul. Loolu nag amul, ndax conclusion yu autopsie waxuñ benn yoon ni faatoom gi daa am lu ciy ñuul. Dañuy ubbi ab enquête bu fekkee ne mort suspecte la, te ci mbiram faatuk Bassirou Diop, faatu gi du ab mort suspecte.
Mort suspecte. Ce n'est pas le cas en l'espèce.
Kii tamit di taskatu xibaar bi di Adama Gueye, moom it dañ ko daal di convoqué ca cybersécurité gannaaw nag ay fan ba mu jaaree ca Division des investigations criminelles. Dina convocation foofee nag bi nga xam ne ko waral mooy plainte bi nga xam ne kii di Abass Fall, yor léegi ministre du Travail daal, moom moo ko daal di déposé ci mbiru ASER. Adama Gueye nag moom sax moo joxe xibaar bi ci réseaux sociaux yi. Waxul nag bés bi nga xam ne moom lañ ko daal di convoqué ngir mu dal yegg si foofee ca cybersécurité. Projet de budget 2025 déposé nañ ko ca Assemblée nationale tey ci niki démb ci àllarba bi. Naka noone loi des finances rectificative. Loolu nag gannaaw ayu bés ba ñu nangoo ca Conseil des ministres ay fan yi ay bés yi weesu nag, ministère des Finances ak Budget doon amal wala doon xool nan la ñu mën a finaliser document boobee. Bureau bu Assemblée nationale nag di daje tey ci ngoon ngir waxtaanee article 86 6 bu Constitution bi. Ñu war ko nag waxtaanee bu fa yegsee. Naka noone ci ñaareelu pàcc xibaar yi ci Point de vue, dinañu waxtaanee li nga xamante ne mooy nan la ñu mën a méngalee dépense yi nga xam ne koy amal ci réew ak urgence yi. Dinañ jox kàddu gi suñu ñaari gan ci njeextalu xibaar yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Waxtaan bi dox diggante responsable ak militant yu PASTEF bu yu département bu Bounkiling, ñu joxante ndaje ca commune bu Ndiamalatel. Dina waxtaan bi nga xam ne fekkee woon na ko askan wi, waaye tamit terewul ñu yëkkati ay kàddu ngir wax leen nakari lu ci mel ne ñàkkub courant, ambulance ak yeneen. Bakary Konté.
Ndiamalatel dafa feebar, commune bi amul benn infrastructure. Population li ñu bëgg nag, député yu bees li ñuy fal ci département bi, ñi daal di défendre seen intérêt bu ñu eggee ci Assemblée nationale. Amath Cissé mooy responsable politique Pastef fii ci Ndiamalatel.
Léegi nag lu ñuy xaar ci suñu député yi, li tax ñu yóbbu leen assemblée, parce que fii ñun suñu commune bi jafe-jafe yi dafa bari, surtout département bi. Ñun fii la ñuy wax, fii mooy 16 commune de Ndiamalatel, 16 bi fii la nekk. Boo demee ci suñu école, amuñu CEM.
Ndiamalatel mooy commune boo xamante ne fii ci département bu Bounkiling moom kese moo amul collège. 4862 ci ay xale amuñu kayitu juddu.
Soo demee ci xale yi fu ñuy jàngee, potu tomate vide yi moom la ñu yóbbu toog ci kaw. Même extrait de naissance soo ko buggee, bind nañu fii plus de 4000 et quelques, 4000 et quelques extraits de naissance yu ñu bugg pour ñu dimbale nit ñi, amuñu ay extrait de naissance. Lycée bi mu ngi dëkk à Ndiamacouta, mais ñun amuñu CEM, amuñu dara. Suñu xale yi bu ñuy jógee fii di dem Ndiamacouta, bu ñuy dem dañuy nekk ba 80 ba 100 xale, mais finalement dañuy mujj bàyyi ba kenn du jàll, du dem fenn.
Ci 28 villages yi nekk fii ci commune bi, chef lieu de commune bi kese moo am courant.
27 villages yi ci des yëpp benn amu ci courant. Même ñi 27 villages yëpp soo amut, genn wàll bi na am courant. Mais dëkk bu mel ni Buduk, bu mel ni ñoom Dator Alpha, Diallo Kounda, Madina France, yeneen dëkk yi, dëkk boo ñëw kenn xamul ñaata nit ñoo fa yeewu, mais amuñu courant. Lëndëm kunus, sàccum jur bi kenn ñemetu la ko.
Siège bu hôtel de ville commune Ndiamalatel ba léegi nguur gi tabaxu ko. Pastef Bounkiling di ñaawlu tamit ñàkkum ndox bu tar bu am fii ci diwaan bi, wante tamit réseau téléphonique nu mu amul fii ci diwaan Ndiamalatel, nekk commune boo xamante ne dafa am frontière ak Gambie. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bu ñëwaatee fii ci Ndakaar, waxtaan yi dawalkatu woto yi dañoo sonn lool ni ki démb ak tey ci yoonu Yoff bi. Li ko nag waral boobule blocage ay waxtu yu bëree bëri ci circulation bi mooy passerelle ba foofee daal moom la ab camion daal di mbëkk ba mu daal di wàcc, ba sax ñu jële ko foofee ngir daal ragal ay njombe daal di am. Ñu nag waajal ab plainte teg ko ci ndodd chauffeur boobee di chauffeur camion bi ñu teg sax bu ñu sax teg loxo, ndax dañoo jàpp ne dafa yàq lu ñëpp daal di moom. Tey nag Umu Kalsum bam fa demee gis na daal yëf yi metti woon na lool ci circulation beeg wala sax ñi fay faral di jaar. Reportage.
Autoroute bu Yoff bi nga xamante ni moo la jëmale ci aéroport militaire Léopold Sédar Senghor mu ngi xumb lool. Nit ñi nag gis ñu woto yu leen yóbbu, ña ngay rek namm seeni tànk ngir rek wàññi seeni yoon.
Fan nga doxee ni? Di xëcc rek di dem.
Ab camion nag moom moo daal di rek dal ci passerelle bi nga xamante ni fa la waa Yoff di jaar. Lu ni mel rek daal di indi situation bu doy waar.
Déplorable parce que li vraiment métti na, doy na waar, doy na waar, parce que normalement dans les heures qui suivent, comme tabax montage la rek, dans les heures qui suivent rek mën nañ jóg def gaaw liggéey bu, parce que ñi liggéey Almadies ñoo gën a bëri ëpp set sax ñi liggéey ville, parce que fii le matin embouteillage bi fi am, lii am dollee ko aussi, ça sera lii mënut ay accident mënut a ñàkk, mais solution mooy solution nañ jóg di gaaw solutionné doomu aadama yi, parce que lii am na ñoo xam ñu ngi wàcc mais ñu ngi dox malgré ñu ngi jëm dans les banlieues, mais dañu nekk di dox.
Ñu dajeek Ousseynou ci wetu passerelle Yoff bi, mu toog ci motoom, jaxle lool di xool pont bi, muy ñaawlu jafe-jafe yi nga xamante ni jural na ko askan wi.
Bu fi aéroport bi nekkoon ba tey, nga xam ne lii nii bëri na tey lu mu yàq ci économie Sénégal. Beneen bi mooy lii nii kilifa yi waroon nañ ci wax depuis 13 heures ba tey, jéemuñu fi dara, ñu bàyyi ko noonu. Beneen yoon bu amee mën naa yàq leneen loo xamante ni tax fooguñu ko woon fii. Autoroute bi dafa important, maanaam war na gën a mën a romb fii nii, man boog si li ma jàpp.
Ñu yokk passerelle yi.
Waaw, yokk passerelle yi, ñuy jéggi tëli bi ñu bàyyi ko.
Assane moom dëkke ci Yoff, ma ngay ñaawlu anam yi ñuy tabaxee passerelle bi, mu jàpp ni dafa des.
Passerelle bi biñ ko fi doog a def laa ne lii baax. Passerelle bi normalement oto camion bi waru ko mën a daane quoi. Waaw, dafa gàtt ba pare dëgërul. Boo siy dox sax da ngay sentir que ni muy yëngatoo. Booy defar da ngay defar lu baax quoi pour man.
Ña nga xamante ni ñooy jaar ca yoon yooyu, ña ngay laaj ni ñaata temps lañu war a toogaat ngir rek mën a am ay jumtukaay yoo xamante ni dana ñoŋ. Ñu jàpp ne nag njiit yi danañ jël ay mesures ngir rek fexe ba dem beeg dikk bi gën a yaxane ci bile yoon.
Umu Kalsum, li campagne bu jëm ci njaayum gerte bi nag, fédération bu boole soxna yi ci dëkk yi nag daal ñoom nangu wuñu li nga xam moom la nguur gi daal di proposé, kilogramme boo jël 60 dërëm. Ñoom nangu wuñu ko daal, moo sax waral ñu daal di woote ñëpp daal di takku daal ngir fexe ba gouvernement bi yokk loxoom. Fatou Mbow.
Njëgu gerte gi ñu fixé ba tey mu ngi wëy di sëngem loo nat yenn ci ay baykat yi nekk fii ci bassin arachidier, ku ci mel ni kuréel bi ëmb soxna yi nekk ci kaw gi. Njiital bi di Njuuk Lindor Bay di ñaawlu nat 305 francs yi nga xamante ne prix plancher la, tax ba muy sàkku ñu daal di koy bañ.
Ñu ñëw ne tey 60 lañ koy jëndee ak benn, loolu mooy toroxal béykat, arrangé wul benn béykat. Jot na nag béykat yu booloo yu ndax lii ñu ñuy teg nii baaxut, at mu nekk ñu yaakaar.
Faible rendement nat atum ren ji nat dina gàllankoor bu baax a baax baykat yi, buñ sukkandikoo ci ay kàddoom, tax ba muy xamle ne dañoo war a indiwaat lii di programme alimentaire mondial la.
Li tax mu métti nag mooy ren ku nekk xam ne ne gerte amul, dara amul ci àll. Da ngay deqi doo gis lu dul ngooñum kese, ndax boo amul gerte la nga am a kes ne muy benn saako nga bëgg koo jaay moto sax 100 kilos, su boobaa pertement ñëw na.
Niki noonu fédération bi di sàkku ci baykat yi ñu daal di xoolaat ana lan moo wundu jafe-jafe yu ni mel ngir ñu mun ci indi saafara laata ñuy amal yeneen i récolte.
Mais dafa waroon jot nag tey ñun béykat ñu daje xool lan mooy sunu problème, phénomène bii lan moo ko indi, su boobaa nag ñu door a xool nan la ñuy def, mais gerte amul.
Ñu daal di tàmbali nag lii di campagne de commercialisation gerte gi, njëkk yu ñuy jaayee ci marché bi nag di wëy di indi ab jafe-jafe ba tey ci yenn ci ay agriculteurs yi nga xamante ne mënaguñu gis seenum gafaga yokku. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Bu ñu demee Matam, mbay mi dafa daal di wàññeeku nag. Li ko waral mooy waame ba fa jaaroon jóge ca dexu Sénégal, ba sax war ñu daal di samp ab plan spécial ngir daal di suqali yëf yi. Li sax moo waral ba ñu fay joxe wala sax may ay jiw lu ci mel ni mbokk, ñebbe, waaye tamit lu jëm ci wàllu xaal, jox ko ñii di baykat yi daal ngir mën a suqaliwaat yëf yi. Leexalekaali Bandel Ñang.
Fexe ba profité ci li nga xamante ni njombe la woon ci 2 weer yi ci gannaaw. Mu xalaatu bi nga xamante ni ministère bi yore wàllu mbay mi am na ko kat leer na fii ci diwaanu Matam. Gannaaw bi ndoxu mbënd mi di retiré woo, ay junniy junniy hectare suuf mu ngi ne yàññ nekk ci loxol baykat yi nga xamante ni ñu ci gën a bëri sax dañoo loru la woon ci mbënd mi nga xamante ni dafa yàqoon seen toolu ceeb yi. La koy firndeel na ko premier ministre bi diggee woon ci tukkam bi mujj fii ci Matam, gouvernement bu Sénégal yabal na ay jiw mboq, pastèque ak ñebbe, jagleel ko ci anam bu ñu dul fay dara baykat yi nga xamante ni ñu ngi soobu ci campagne waalo gi. Mu ni nag guléet nguurub Sénégal di taxawee ni ci booru baykat yi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci mbayum waalo gi. Cheikh Ahmed Tidiane Dieng mooy DRDR bu Matam.
Nguur gi moom li mu waxoon ni dina ko def ak baykat yi def na ko, parce que ñun ñëpp xam na ni baykat yi sonnoon nañu si crue fleuve bi fi jotoon a jaar, am ay yàqu-yàqu yu mu defoon seen li nga xam ni jotoon nañ ko bay. Mu mel na gouvernement bi dige woon na ak ñoom ni dina leen jàppale si wàllu intrant, wàllu semence, engrais, et def na ko, parce que fii may wax ak yow jot nañu 45 tonnes semence maïs, jot nañu aussi semence su ñebe. Pastèque bi moom jàpp naan mi ngi si yoon bi te dina egsi. Engrais bi aussi tamit, li ñuy wax triple 15, jot nañ ko, et y a même des producteurs yoo xam ni commencé nañu jot seen jiwu semence pour mën a préparer seen campagne de contre saison. Lu am solo la et loo xam ni ñun dañ koy rafetlu bu baax, parce que lii day permettre béykat yi nga xam ni sonnoon nañ si crue de fleuve boobu noonu mën Relancer waat seen activité.
Ay pexe kon ngir kon compenser perte yi nga xamante ni subir nañ ko ren ci région bu Matam, lépp rek kon ngir mën a dëkku risque réel yi ñeel wàllum insécurité alimentaire ci ab gox bi nga xamante ni li mu yàqale ci mbënd mi bëri na ba jéggi dayoo. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wutali Cheikh, fekk fa Cheikh Anta Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay baax, Seydou Nourou Ba.
Ñu inauguré tey statue Lat Dior Ngoné Latyr Diop, président ñu ko fay xaar foofu toll.
Waaw, daanaka pare nañu sax. Président def na ko ba pare, yëkkati na plaque bi, génne nag fas yi nga xamante ne ak Lat Dior mi toog ci kaw, moom la ñu mandargal. Mu nekkoon héros national, ñu ko doon célébré fii ci diwaanu Thiès. Mbooloo mu takk woon lool. Njiitu réew mi, bi mu ko defee ba pare, si la dem nag ci promenade des Thiessois, ci mbooloo mu takku, def fa discours bu am solo, ndaxte wax na ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy héros yi national yi, war nañ loon xamal bu baax ak ndaw ñi, surtout génération bees bi nga xamante ne ñu ngi doog a ñu ci bëri xamuñu histoire Lat Dior, xamuñu histoire Maba Diakhou Ba, Cheikh Omar Foutiyou Tall. Yooyu yëpp war nañ ko fësalaat. Ba tax na sàkku na ci historiens yi ñu bindaat, xamal ko xale yi ngir ñu mën koo xam bu baax te di ko jàng ci l'école yi. Babacar Diop mi nga xamante ne moom mooy maire Thiès, bi mu jëlee kàddu gi, moom nag wax na ne relance chemin de fer, loolu la ñaan njiitu réew mi mu taxaw ci. Tey nag naam def na ko ak Lat Dior ba ñëpp xam ko, dina ko def nag aussi massacre bi nga xamante ne cheminots bi nga xamante ne ay martyrs lañ ci atam 1938 la amoon fii ci diwaanu Thiès. Loolu war na ko fësal. Mu nekkoon mbir moo xamante Seydou Nourou Ba, tey jii daanaka Thiès ñëpp a génnoon, élèves yi ak étudiants yi, ndaxte Babacar Diop la ma waxoon la def. La dañ naan teeroo Senghor bu njëkk, xale yi génn yor ay drapeau, sol seeni t-shirt, moom la amal tey jii ci Thiès. Ba tax na mbooloo mu takkoo takku ñoo teeru président de la République fii ci Thiès, Seydou Nourou Ba.
Am solo, jaajëf Cheikh Anta Diop. Ñu wax ci leneen, jàngalekat yi ni ñu manqué ci mim réew ak jéggi dayo, ndax soxla nañu lu mu néew néew 4000 jàngalekat. Moom sax mooy lu gën a soxal wala bokk na ci lu gën a soxal démb conseil des ministres. Njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye daal jox na sax ay tegtal ngir ñu daal di fexe daal ba yëfi daal dem ci diiru 3 at ñu daal di ko matal. Waaye loolee nan la fa mën a demee ak fu ñu mën a jaar ba mu daal di antu? Nañ ci ànd ak Koumba Tandiane Faye.
Ba xayma yu mujj yi, école publique sénégalaise mu ngi soxla woon lu ëpp 4000 enseignants. Lim bi noonee dafa wàññeeku woon gannaaw bu ñu mujjoon recruter 2000 jàngalekat, 1500 ñu génne woon ci mboolem CRFP yi ngir yittewoo préscolaire ak élémentaire, ak 500 yu génne woon FASTEF ñu déployé ci moyen secondaire yi. Ñàkk doyub jàngalekat yi daa mës di gàllankoor xarañte gi ci l'école gi. Hamidou Diédhiou mooy secrétaire général syndicat bi di SELS.
Rafet nañu ko parce que yàgg nañu jooy lii di manqué le jàngalekat yi ci école yi, muy lu kenn natablewul. Waaye buñ koy jooy it, en tant que syndicat, ñun SELS joxe nañu ay proposition. Gouvernement Sénégal jël volonté politique ne dinaa jël limu bu takku ci jàngalekat ci sénégalais ji, daf leen jàngalekat, tàggat leen, duggal leen ci classe yi.
Programme spécial la ñu ci bëgg. Naka la nar a demee ngir jëmal bëgg-bëgg boobee ñu bëgg amal ci ñettub at, 2025, 2026 ak 2027? Donc at bi dafay tàmbali, ndax lu mën a nekk la?
Daar daar yu mu ñu mën a jël tey duggal leen ci classe yi tey, lu mën a nekk la, donte le tàggat jàngalekat, formation jàngalekat du lu mën a jeex, du mës a yegg.
Lu jëm ci ñi ñu war a recruter ngir ñu jàngale ji, am tàggat gi wax ndax am na fi.
Jàngalekat yooyu ñu tuddee ñu nekk ci classe passerelle yi, jël ci ñi ñu tuddee jàngalekat yi yore classe préparatoire élémentaire yi, jël ñu yore programme palal palan yi ak yeneen programme yoo xam ne mu ngi ci école yi, ñëpp gis ko, ñëpp xam leen. Ñu jël ci Sénégal yoo xam ne moo xam ñu ngi ci privé ba wala ñu ngi ci fii ci réew mi te def ñu dara te am seen lijaasa, moo xam CAP, moo xam CAP.
Li mu ñàkkub jàngalekat yooyu nag doon lu néewut ci bëtub njiitub réew mi, ñu jox ay tigtal gouvernement bi ngir ñu jeexal ab programme spécial jëm ci jëlaat ay jàngalekat. Bu weesoo ñàkk doyub jàngalekat yi, acteurs yi bëgg it njiitub réew mi yittewoo ci yeneen gàllankoor, ci yeneen yi gàllankoor système éducatif bi, lu ci mel ni abri provisoire ak ñàkkub jumtukaay ci centre de formation professionnel yi.
15eelu édition jëm ci biennale bu art bu Ndakaaru de at wi nag, gis nañu daal yëf yi ña ko teewee bëri nañu lool ba ci mim réew, ndax daal dafa di événement boo xam daanaka war na dina moom sax mooy ñetteelu biennale ci àddina bi. Waaye nag am na yoo xam ne des na. Ana Rocha.
Atum 2018 ak léegi, lu ëpp 250 000 nit ñoom ñooy visiter biennale bile, lu jege 50 000 jóge bitim réew, di ay professionnels, ay artistes, ay galeristes, waaye itam ay institutions. Massamba Mbaye, commissaire d'exposition la, nekk itam critique d'art, nee na 15eeli édition biennale bile amoon na solo lool.
Ñu bari aussi amoon nañ xel ñaar ni mu war a tëddee, parce que amoon na ay élection d'ailleurs yu nekkoon avant biennale bi et cetera. Amul dara lu mu wàññi ci biennale bi. Dafa mel ni d'ailleurs dafa ëppal doole biennale bi, parce que justement nit ñi après élection yi génn nañ dem visiter expo yi et cetera. Beneen mbir bi may jàpp mooy biennale dafa yàgg samp. Bi mu sampoo ak léegi, chaque édition dañuy jéem a dëggaal li nga xam ne moo ëpp doole ci li nit ku ñuul mun a daas ci. Alors mbir boobu noonu aussi mi ngi ciy taxaw ba léegi.
Bu weesoo ñi nga xam ne ñoo faral di ñëw, ren dañoo nemmeeku ay visiteurs yu bees, ay ndaw yoo xam ne exposition internationale bi ñu doon amal ca ancien palais de justice moo leen tax a jóg. Li ko waral bokk na ci influenceurs yi nga xam ne ñoom la ñu recruter ci biennale bi. Waaye nag dafa mel ni art bi taxu leen jóg. Khady Gadiaga, xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu marketing stratégique ak communication. Ñu xam ko itam ci communication événement culturel yu mag yu ci mel ni Fesman ak Dakart.
Le fait qu'il y ait eu cet engouement.
Ren ji li ñu nemmeeku moom mooy nit ñi mbir mi da leen intéressé. Mbir mi li muy wane ren moom mooy lii di art contemporain tàmbale na intéressé nit ñi, te loolee ab yaakaar la. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy organiser lu ni mel, ñoom ñoo war a toog xalaat, teg ay stratégie, xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndaw ñi, li leen di gën a soxal. Donc loolu ay xalaat la yu ñu war a tekk gannaaw biennale bi.
En termes de marketing culturel.
Biennale de l'art léegi dafa di ab vitrine mondiale de l'art contemporain. Ci gis-gisu Khady Gadiaga, dañoo war a xoolaat modèle économique bi ngir mu am njëriñ.
Comment tous ces sites de la Biennale trouvent.
Naka la site d'exposition yi def ci seen wàllum koom? Naka la artistes yi ñoom lii ñuy def di ci gis seen bopp? Loolee ay xeetu laaj la yoo xamante ni dañ ko war a xam, ay xeetu laaj la yoo xamante ni dañ cee war a taxaw. Maa ngi fàttaliku 15eelu édition biennale bi nga xamante ni dañ ko reporté woon. Loolee mi ngi amoon benn yoon ci temps wupp Covid bi. Loolee itam ab débat la boo xamante ni war nañ ko waxtaanee ngir sëgg ci wàllum koom jëmale ko ci biennale bi.
Par l'État.
Dakart bi ñu dëgmal nag war a am fileek 2 at. Massamba Mbaye dafa jàpp ne am na ay ponk yoo xam ne war nañ ko dooleel, yu ci mel ni décentralisation bi, waaye itam taxawal ab semaine professionnelle.
Pour ñi nga xam ne professionnel la ñu mun a ñëw visiter biennale bi, après ubbi ko au grand public, donc ku nekk mun ci gis boppam, wala ñu xool mbir mi nan lañ koy mun a aménager pour que cachet populaire bi mun a ànd ak aussi professionnel dans le domaine des arts visuels, nu ñuy munee ñoom seen bopp aussi gis seen bopp, mun a toog waxtaan ak yooyu noonu. Donc biennale bi loolu yëpp la. Et donc dooleel ko mooy li nga xam ne moom la wone, ñu gën koo dëggal mais gën koo organiser pour que mu jàll.
Biennale ren bile gulet ñu gis engouement bi ni mel, mu baax loolu, waaye ci beneen fànn itam andi woon na ay jafe-jafe, ndax gisoon nañ ay œuvre yoo xam ne dañ ko daal di yàq. Léegi nag ñu ngi xaar fu ñu toll nii bilan officiel buy tukkee ci secrétariat général de la Biennale.
RFM bitim réew.
Georges Dathidio, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Dëkku Afrique yi du yàgg ñu doon wala ñu bokk léegi ci Conseil sécurité bu ONU.
Loolee ki ka xamle moo di secrétaire général bu mbootaayu xeet yi, moom Antonio Guterres. Agence de presse bi di TASS, agence de presse russe, si walay kàddoom. Antonio Guterres ne loolee sax lu mën a nekk la laata moo jóge ci boppuk mbootaayu xeet yi. Mu ngi amal ab tournée ci Afrique australe. Oumou Kalsoum li.
Antonio Guterres jàpp ne ni xat-xat yi mu gën a jànkonteel bokk na ci dugg réewum Afrique yi ci Conseil sécurité bu ONU, te loolee nag xar na ci tànk tubayam bu baax a baax. Mu jàpp ne nag am nañu consensus ci lu jëm ci ñaari réewu Afrique ñu bokk ci membre permanent bu kuréel bi nga xamante ni moo yor wàllum kaaraange yi. Mu ngi taxaw ci ne laata muy jeexal li nga xamante ni moo di mandat.
Secrétaire général bu ONU bi di wax ne bëgg na gis ay réew Afrique bokk ci conseil bi laata mu jeexal mandaam bi. Loole nag, ki nga xam ne di agence TAS, Antonio Guterres, ma ngay yokk ne rek affluence ñi nga xamante ne ñoo di réewu sud yi ci li jëm ci liggéeyu ONU bi nekk na lu am solo, ndax rek yi lay réew ñoom ñooy rek taxawu ñi nga xamante ni ñoo di communauté mondiale bi. Secrétaire général bu ONU bi mu ngi woon ci tournée ci Afrique centrale ci 12 tey jii, ci 12 ci weeru décembre. Te tamit dana rek bokk ci ay xew-xew yu bari fële ca Lesotho ci fin octobre bi. Dana bokk ci inauguration Africa Hall bi ci Éthiopie. Secrétaire général bu Nations Unies bi nag ma ngay rek am yaakaar ne taxawaayu continent Afrique bi ci yenn kuréel yu mag yi ci àdduna bi dana yokk ci lu yàggul dara.
Ñu dem Burkina Faso, Georges, ab woto moom moo fa daal di explosé, waaye tamit daal di faat ñu bari.
Ay nit ñu dee, ñeneen ñi jële ci ay gaañu gaañu. Accident baa ngi amee ca sud go dëkk ba. Ab délégation gu gouvernement bi dem na ca bërëb ba sax ngir dëfal ña nga xamante ne ñoom ñoo ci ñàkk seeni mbokk. Salimata Aw.
Lu tolloog juróomi nit ñàkk bakkanam, yeneen ñett am ci ay gaañu gaañu gannaaw explosion oto bi nga xamante ni moom moo am 10 fan ci weeru décembre bi ci axe Pô Dakola. Ci ñi nga xamante ni ñoo ci loru, ñu wàññi nañ ci ñett agent wu douane. Ñoom nag, ñii ci gaañu ñu yóbbu leen ca Ouagadougou ngir ñu faj leen, buñ sukkandikoo ci direction communication bu ministère économie ak finance. Procureur bu Faso moom dafa ni ab l'enquête ibbi nañ ko ngir xool explosion boobule naka la amee. Élément yu njëkk nag yi ñu wax moom mooy explosion bi fi mu jógee moom mooy ci benn oto boo xamante ni mi ngi jógee ca Po doon yóbbu li nga xamante ni moom mooy ay explosif. Ki ka doon dawal nag daal di forcer contrôle douanier ba ñu tegoon. Loolee tax ba agent douane yi intervenir, daal di nag jëfandikoo seenub arme. Buñ sukkandikoo ci procureur ni lu ni mel nag moom moo tax ba yëf ya explosé ba tax ñu ñàkk ci seen bakkan, wante itam mu indi ay jëye yu rëy. Ki bokk ci délégation gouvernementale bu ministère économie, Aboubacar Nakanabo, moom nag ni mi ngi massaw bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootu ñi ci lorule, wante itam personnelu douane bi yëpp. Ministre d'État Émile Zerbo moom nag nee na yëf yi duñ ci yem, ndax lépp danañ ko saytu ba mu gën a leer, ñu wax yëf yi fa mu jógee ba yoon def liggéeyam.
Ca Tchad, vice président bu Conseil national de transition ba woon di Mahamat Saleh Maki génn àdduna. Mu ngi faatoo ca Turquie, ndax foofu lañ ko yóbbu woon ngir mu faju. Moo mu nekkoon président bu parti pour l'unité et la reconstruction. Moom nag ñu ngi ko fal député atub 2011, mu nekk député 10 at. Atub 2021 nag bi ñuy taxawal transition ba, moom la ñu bàyyoon nañ ko fa, def ko sax ab vice président. Poste boobee mu nga ca woon ba weeru mai gi ñu weesu. Mahamat Saleh Maki moom nag moo indi woon mbir moomee sax ca Tchad, def lépp ba moom vice président Idriss Déby Itno ñu def ko maréchal atub 2020 ci weeruk juin.
Ay taskatu xibaar ñu daal di faat ci atum 2024 bëri woon nañu.
Ñu ngi toll ci 54 taskatu xibaar yi ñu faat ci atub 2024 gi nii ndax seeni liggéey. Ñett yoo jël nag, kenn ka armée wu Israël moo ko faat. Loolu nag di ab bilan annuel bu Reporters sans frontières bi ñu siiwal tey ci suba. Organisation bi ne l'armée bu Israël tax na ba 18 journaliste faatu at gii ni, ñoom ñoo leen rey, 16 ca Gaza, ñaar ca Liban. Ca Gaza googu sax la ñuy des, 12 di ay nit ñi doon ottu kaaraange camion yi indi ndimbal ya. Dañ leen faat tey ci suba. Ay frappe Israël ñoo def lu ni mel nag, juróom-ñaar ca Rafa, juróom ca Khan Younes. Bilan boobee ñi ko siwal moo di défense civile bu Gaza.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM
Sport. Malal Junior Diagne. Malal, maa ngi lay nuyu.
Ma la ko bindal, gis nga ko.
Waaw, gis naa kay.
Du mën nga ko lire.
Bu baax.
Ok, bi feuille fin du mois laa la jox noonu.
Dëgg la, moo tax maa ngi lay ziar.
Indi loo ziar.
Ñu waxtaanee premier tour championnat d'Afrique des clubs. Li ñu wax li nga xamante ne mooy yëf yooyu ci championnat d'Afrique des clubs.
Jeex na ci pàcc bu njëkk bi. Ñu xam léegi ñi war a qualifié ci deuxième tour. Ñaari équipe Sénégal yëpp nga ca. AS Ville de Dakar moom dafa dajante ak waa rek bu Rwanda, loolu ëllëg la. Al Ahly ak waa CNSS FBA laaleeg waa APR.
Jeanne d'Arc bu Ndakaaru laale ak waa Ferroviário bu Maputo. Ci wàllu organisation, lees mën a jàpp ci pàcc wu njëkk wi ci terrain bi ak ci gradin yi ak dem yeeg dikk yeeg yooya. Pathé Keita mi ñu dénk wàllu comité sportif bi ci bile kuréel organisation ne lépp a ngi dox ni nu ko bëggee te ni nu ko nasee woon noonu lay demee. Nañ ko déglu.
Xayma bu ñu si def mooy sant Yàlla, parce que organisation bu metti la, bu laajte moyens yu bëri, moyen logistique yu bëri, moyen financier yu bëri. Donc sant Yàlla ba délégation yi ñëw yëpp logé nañ leen te dégguñu si benn ñaxtu. Délégation FIBA aussi logé nañ ko. Cahier de charge bu ñu FIBA tegaloon, pratiquement lépp respecté nañ ko. Équipe yu ñu taxawal, yu taxawal Sénégal aussi, muy ville de Dakar ak JA, ñoom it qualifié nañ second tour. Donc loolu sant Yàlla bu baax a baax. Niveau bi moom, je pense que waa FIBA sax ñoom niveau bi yéem na leen, parce que niveau bi championnat d'Afrique des clubs yu mujj yëpp ay ñaar wala ñetti club ñoo koy disputé, mais bi boo xoolee même champion en titre bi qualifié wul deuxième tour. Am na yeneen équipe aussi ñu doon xaar pour deuxième tour bi qualifié wuñu. Donc loolu day wane un peu le niveau. Donc je pense que même quart de finale dinañ gis ay match yu neex ajuma. Donc ñoo ngi xaar aussi public bi mu gën a yokku. Sunu côté moom danañ gën a renforcer le dispositif sécuritaire. Et puis aussi fii ak final aussi am na yeneen mbetteel yoo xam ne aussi si wàllu innovation yoo xam ne danañ ko indi, incha Allah.
Ñu waxtaan malal ci Ligue Europa tey ci ngoon moom dina xumata dagande.
Ñu wax ko programme ya: Ajax d'Amsterdam dafa laale ak waa Lazio de Rome. Lyon ak ñoom ñaxate ñoom dañoo dajante ak waa Francfort, ay doomi Allemagne lañu. Manchester United dañoo dem fekki waa Victoria Pilsen. Union Saint-Gilloise dafa laale ak waa Nice. Tottenham Makhtar Sarr ñoom dañoo dem fekki waa Glasgow Rangers. Galatasaray ñoom ay doomi Turquie dañoo dem jongante ji ak ñii di waa Malmö. Démb jeexal nañu bésu Ligue des champions bi, bokkoon na ci jongante yi gënoon a fës, doxoon diggante Borussia Dortmund ak waa FC Barcelone. Barça moo fekki Borussia dóor ko 3 bal si 2. Xale yi wane ni football dëgg mag mën na koo def ndax da cay fekk am expérience, waaye gone itam xorom la ca.
Mag ci feeñ ndax Rafinha moom dafa doy waar léegi. Rafinha moom ko doy waar la.
Rafinha lu mu doy waar doy waar doy waar, damitu jinne la. Jinne ji nekk Barça ak judduñ toll nii di jomal àdduna wërngël képp.
Ay xale lañu de ay.
Mooy Lamine Yamal. Xeetu paas yii muy paas ñi muy fubandool. Yooyu ay kii la.
Phénomène la.
Demal taal daay gi te ñëwaat toog la. Du ay paas.
Jaajëf Malal Junior Diagne.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Conseil économique, social ak environnemental ak conseil collectivité territoriale yi faatu bu yàggul, ki leen faat far na leen suul. Libération nañu bàmmeel bi ñu leen def démb la ñu ko gas ca ndajem conseil des ministres. Vox Populi nañu projet de loi bi fii jëlee ñaari kuréel yooyu définitivement, muy au conseil collectivité territoriale ak conseil économique, social ak environnemental, démb la ñu ko adopté ca ndajem conseil des ministres. Lii quotidien ne ko Diomaye Faye fa jaar, moom président de la république moo teg jéego bu njëkk bi jëm ci jële leen fi ñaari kuréel yi. Mu des nag léegi ñaareelu jéego bi assemblée nationale war a séq ngir conseil économique, social ak environnemental ak au conseil collectivité territoriale jóge ci réew mi. Il faut que loi bi dafay jaar assemblée nationale, député yi woote ko. Lu mu néew néew trois cinquième député yi war nañu ci ànd ngir loi bi mën a jàll. Ñu jàll ci xët mu njëkk journal Les Échos, fekkaat fa xibaar ba. Journal bi bind ne Diomaye tas na conseil économique, social ak environnemental ak au conseil collectivité territoriale. Mu des nag léegi député yi jàppale ko ci. Leneen lu tukkee ci ndajem conseil des ministres bi woon démb, Les Échos nee nañu mooy li président de la république ne nañu def appel à candidature ngir tànn membre yi war a bokk ci kuréel gii di CNDH laata ñu yegg ci bésub 31 ci weeru janvier 2025. Moom président de la république Bassirou Diomaye Faye, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne santaane ne ñu defal ko ay càmbar, maanaam évaluation ci ANPEJ, defal ko ko ci DER, 3FPT, xëyu ndaw ñi, ci FERA, ci AGETIP ak ci domaine agricole communautaire yi. Rewmi Quotidien bind na ñaari projet de loi yii jëlee ci réew mi ñaari kuréel yi di conseil économique, social ak environnemental ak au conseil collectivité territoriale. Ñaari projet de loi yi ñu nga ci circuit ba. Bu ñu leen fi jëlee, xaalis bañ ca daan def nee nañu dañ ci wuti jàngalekat. Conseil économique, social ak environnemental gi ñu tas, kenn ku ca bokkoon di Awa Cheikh Mbeng xëy na di sàmbaar ci kaw kilifa yu ambassade bu Espagne bi ci Sénégal. Yëral xët mu njëkk la Sénégal. Awa Cheikh Mbeng ma nga fay wax ne li ko metti ci ambassade bu Espagne bi ci Sénégal moo di moom dund na ci réewum Espagne lu mat 34 at te mënut a fexe ba yóbbu fa yaayam, ndax heure bu ko demandé visa ñu refusé ko ko. Muy doxalin woo moom soxna si jàpp na ne jekkul jaaduwul. Li jekkul jaaduwul, Sud Quotidien xëy na di ci wax, muy ñàkk civilisé gi ñu bari ci askan wi dëkke ak BRT bi, mu di bus rapide transit, ndax seetlu nañu ne gaañi duñu respecté feu rouge bi, dëkkee bloqué carrefour yi, boole ceekit occupé yoon.
BRT wi, suuf si ak yenn ci lotissement yi état bi suspendroon ci Ndakaaru ak ca Kees. Le Quotidien bind na ne état bi teggi na tànkam ba dellu ca fondation yi. Nee na lotissement yi ñu suspendroon, ku fa am pàkk na nga indi sa titre de propriété. Bu ko defee waa DSCOS càmbar yëf yi cas par cas. Cas bu waa ji di Thierno Ali Sy mi ngi ñuy càmbar ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Bokk ci ñoom journal L'Info mi ñuy wax ne moom Thierno Ali Sy mi waroon a wuutu Abbas Fall ci Assemblée nationale du fa mujj dem, ndax bukki bi matt Barthélémy Dias ba ñu rajo ko ci Assemblée nationale moo ko mat. Waaye nag moom Thierno Ali Sy xaarul ministre de la Justice di saisir Assemblée nationale ngir ñu tëbal ko, moo bàyyil boppam. Ci xët mu njëkk suur soi ma nga fay leeral li tax mu gàntal ndombal tànku député Abbas Fall li mu waroon a takki ci Assemblée nationale. Thierno Ali Sy nee na dafa bëgg a mettre à l'aise partem, moo tax mu démissionne. Le Mandat nañu li dal Barthélémy Dias mu di am lante ak yoon ba ñu condamné ko définitivement, loolee moo ko dal moom it. Journal Tribune nañu li dal Barthélémy Dias dal Thierno Ali Sy, am na keneen ku mu dal, mu di Ousmane Sonko. Léegi nag li ñu bëgg a xam, Tribune nee nañu, mooy lan la ministre de la Justice di xaar ngir jublu ci ay mbiram moom Ousmane Sonko. Ñu jublu ñun ci L'Observateur ngir wax ci mbiri Kéba Sarr. Ubbil yéenekaay bi. Kéba Sarr mooy waa ji ñu bett mu doon violé yaayam ca Bambey ba tax ñu jàpp ko. Yaay ji dafa AVC. Journal bi nañu ci enquête préliminaire ba, moom Kéba Sarr li ñu koy tumaal yépp nangu na ne moo ko def, ba teg ci sax ne dafay soog a feeñ rek, waaye yàgg naa yegg ci kaw yaayam.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jaajëfal ko moom mi di Mouhamadou Mohamed Ndiaye. Ñu ngi ci ligne bi ci gis-gis ak kii di maître Massokhna Kane, di président SOS consommateur. Maa ngi lay nuyu, sëñ maître Massokhna Kane.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu.
Jërëjëf. Bu dee tamit Kader, docteur Seydina Omar Seye, xam naa ñu ngi koy woo, jotaguñ ko, du ñàkk mu dégguñu léegi incha Allah. Ñu tàmbalee waxtaan bi ak maître Massokhna Kane. Waxtaan bi jëm ci nu ñu mën a méngale li nga xamante moom mooy dépense yi ñu amal ci mim réew ak urgence wala charge yi bu amee. Loolu dafa doon loo xamante ne tey lu jàmp la nees mën a jaar, wala yow lu mu ci sa gis-gis?
Waaw, li ma ci xalaat mooy dépense yi war nañ ko wàññi. Donc rationalisation bi ñuy wax, war nañ ko wàññi, te gis nañ ni gouvernement mi ngi ci bi mu supprimer HCCT ak CESE, waaye du yooyu rek la ñu war a supprimer. Am na agence yu bare yoo xam day lekk budget bu rëy te seen njëriñ feeñul tellement. Te ñoom li ñuy liggéey, agence yooyu, ministère yi ñoo ko war a liggéey. Donc agence yooyu dañ leen war a rationaliser, daf ci am war a supprimer pour mën a wàññi dépense yi ak yeneen fànn yoo xam ne war a wàññi dépense yi, parce que yu jàmp urgence yi dañoo bare, lépp urgence. Boo jëlee santé bi, yi ci gën a garaaw mooy santé, mooy éducation ak yeneen ak yeneen. Donc lépp urgence. Donc état bi liggéey bi ko war dafa bare. Donc mën nañ ci wax benn mooy recrutement yi, recrutement personnel bi nga xam ne dafa am ay li ñuy wax manque de personnel, déficit de personnel, muy ci santé bi, muy ci éducation. Santé dafa garaaw ba nga xam ne fépp foo dem, surtout ci àll bi, dans le monde rural, li ñu soxla ci personnel de santé kenn xamul. Te ñëpp d'accord nañ, constaté nañ que ni dafa am déficit bu rëy rëy rëy, même ci magistrature bi ak personnel de justice bi dafa am déficit bu rëy, te day tax du fonctionner. Santé nag bu fonctionné wul mooy askan wi ñooy loru. Njàng mi aussi bu fonctionné wul mooy askan wi ñoo ciy loru. Donc il faut recruter nit ñu bare bare, te état bi wax na ko, pour ñu recruter nit ñu bare bare, recruter leen, former leen pour teg leen ci emploi, di leen fay, il faut ñu wuti xaalis. Gis nañ ni président xëy na mi ngi wax ak bailleurs yi, mais il faut ñu wut xaalis ak fu ñu ko mënti wute pour recrutement massif yi nga xam ne moom la war, moom la réew mi laaj, former leen, di leen fay correctement.
Très bien.
Loolu aussi lu am solo la.
Très bien.
Mais wàññi dépenses yi, dépenses yu bare war nañ ko wàññi.
Maa ngi ñëwaat ci yow léegi.
Courant bi, wàññi ndox bi, tout ça, pour que nit ñi mën a antan charge yu am, seen pouvoir d'achat mën a.
Bu dee tamit maître, maa ngi ñëwaat ci yow léegi. Docteur Seydina Omar Seye, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Jërëjëf. Dégg nga li maître Massokhna Kane wax ci li nga xam ne moom mooy dépense ñu amal ak urgence yi, méngale bi, maanaam conciliation bi, nu ñu ko war a mën a amalee tey. Yow mi, lu ci sa xalaat en tant qu'économiste?
Waaw, en fait mën na nekk, mais du yomb. C'est-à-dire que il faut pas également tamit ñu dem ci ay conception yoo xamante ni tey jii dañ lay wax ni par rapport ak li Sénégal di dund.
Maanaam mënuñoo def leneen, c'est-à-dire que da ngay rappeler ni tey jii économie mondiale bi dafa nekk en tassement, c'est-à-dire dafa nekk ab benn situation boo xam ne la dette mondiale pratiquement ay 100 000 milliards de dollars la. Donc du Sénégal rek, c'est pas de l'apanage du Sénégal, mais tamit waruñoo wax tamit ñëpp dañoo am dette rek, ñun tamit du ñu xool lu ñuy def, parce que pays yi nga xam ne dañu confronté loolu yëpp dañuy wut ay pexe. Yan orientation budgétaire la ñuy teg, fan mooy priorité? Parce que comme mënoo def lépp, da ngay xool fan nga xamante ni ci li ñu am, nan la ñuy def ay orientation stratégique yoo xamante ni ñun ci suñu budget ni ñu koy tënkee, nga xamante ni lii tey jii dina jur comme ba lépp lu ñu jëraloon yenn endettement chronique yi nga xamante ni ab mauvaise gestion la wala orientation wala corruption, yooyu yëpp tey ñu fàggandi ko à travers des réformes yi nga xamante ni moom la laaj lu audacieuse. Mais surtout tey, pour répondre sa question bi nga wax, mooy nu ñuy concilier tey jii ñi nga xamante ni moom la ñuy xaar, li nga xamante ni mënuñoo matale lépp, mais ñu def l'essentiel en faisant quoi? La rationalisation des dépenses publiques. Loolu benn fànn la ci, ndax looloo jiitu. Waaye tey, au-delà rationalisation bi, il faut ñu am ay orientation yoo xamante ni c'est stratégique ci li nga xamante ni moom la ñuy mobiliser les ressources étatiques ak ni ñuy financer suñuy économie. Parfois foofu il faut ñu def ay changement de lunette conceptuelle. Mais d'abord pexe yi mooy fi nga laal, muy éducation. Tey amul njëkk. Maintenant nag boo koy def, il faut nga def cadrage bu wóor boo xamante ni lii nga xamante ni njàng bi ñënootul tey moo ñuy dabaat, mooy li nga xamante ni tey jii danañ jël ñu bari, waaye suba du ñu am ressource yoo xamante ni danañu permettre tey jii ñu mën ko gérer. Donc loolu, je pense bien, ci cadrage bi il faut que ñu def ay ciblage yu wóor yoo xamante ni xam na ni ressources yi mu ngi fi buñ ci tolloo tey, parce que recrute tamit, li ci président bi jublu mooy am qualité de l'enseignement, delloowaat li nga xamante ni mooy jàngalekat tey jii gëddëm ci askan bi. Parce que suñu dëkk yu njëkk yi, li taxoon ñu gën a naw Sénégal ba ci diplomatie ak yeneen, mooy amoon nañ benn capital humain boo xamante ni ñun Afrique ci géographie dëkk bu ndaw lan, waaye dañ ci rawoon ñëpp.
Très bien.
Loolu mooy yàggoon a def force Sénégal. Donc il faut ñu def ci ressources yi, lu am solo la. Mais nañ ko teg ci loo xamante ni tey jii, voilà, ci ay la.
Dañ koy mën, dañ koy attan Waaw.
En tout cas, oui, en tout cas.
Waaw, maa ngi ci ñëw. Maître Massokhna, dégg nga li nga xamante ne docteur Seydina Omar Seye wax na ko, ndax tamit dëgg la sax, santé moom ak éducation foofu la ñu war a gën a bàyyi xel, waxtaanee ko. Tamit ndax boo ragaloon ne bu ñu defee tamit doole bi yëpp foofu, ragaloon ne ëllëg ñu dem ba ami jafe-jafe tamit ci mënin gi?
Waaw, mais doole ji yëpp waruñu ko def foofu rek, parce que comme ni ñu wax, priorité yi fépp la, urgence yi fépp la.
Waaw, ñaar yi moom na doole.
Donc secteur yi nga xam ne dafa nekk urgence te bare, il faut ñu wut ay moyens yu bare. Ni ñuy wutee ay moyens yu bare, bon, évidemment il y a les partenaires, il y a tout, mais il faut nécessairement ñu am xaalis boobu bu fekkee bëgg nañu askan wi seen métit yi wàññeeku. Xaalis boobu il faut ñu jël ci recruter, maanaam recruter ay fonctionnaires, moo xam ci santé bi la, parce que ñëpp xam nañ ñu doyul. Te boo demee ci àll bi nga koy gën a xam. Ci àll bi da ngay souffrance su population yi bu ñu feebaree, ñoom daal Yàlla moo leen yore. Donc population bi, pour question santé, pour question éducation ak leneen, population yi dañu soxla ñu taxawu leen, ay fonctionnaires ñu recruter leen, ñu ñëw di jàngale, di faj, ainsi de suite. Loolu nag xaalis la. Xaalis boobu nit da koy wuti. État du Sénégal war na mën a am ay pexe pour dem wuti xaalis boobu, moo xam à l'extérieur la, moo xam ci biir réew mi lañ ko defee. Mais il faut nécessairement ñu am xaalis boobu pour mën a faire face à ces dépenses. Te loolu ñuy dépenser, recrutement massif boobu ma wax, xam ne recrutement formation lay doon, dafay tax non seulement ñu régler manque de personnel bi, mais day tax aussi ñu créer ay emploi yu bare pour les jeunes. Donc ñaari soxla yooyu ngay régler waale en faisant des recrutements massifs.
Très bien, alors.
Donc voilà. Donc je pense que docteur Seydina li mu wax loolu, c'est très clair. Ñoom économistes yi, ñoom ñoo mën a poser, camper débat bi et puis proposer ay solutions aussi.
Docteur Seydina, dégg nga li maître Massokhna Kane wax. Maintenant léegi nag problème bi mooy koppar yooyu fu ñu ko jëlee, surtout ça.
Si, parce que je pense bien que ci stratégie yi nga xamante ni moom la les nouvelles autorités teg, loolu ni ñu ko tënkee noonu ci nga xamante ni mooy vision Sénégal 2050, ni ñu ko jëmbalee, bu ñu ko defee ni.
Mën nañoo mobiliser ay ressources internes, moom la maître wax, c'est-à-dire que am na loo xam ne ni ñuy tënkee ci budget, mën nañoo mobiliser des ressources internes, parce que Sénégal am na benn potentialité boo xam ne y a des ressources insoupçonnées yoo xam ne daawuñu ci jot ni ñu ko war a jotee. Lu mel ni ñu optimiser la fiscalité. Maintenant ici, bu ñuy wax fiscalité, waxuñu ab benn pression fiscale boo xamante ni ça ne dit pas son nom. Et parfois, bon, loolu du ma dugg ci politique ni ñu koy waxee, mais tey jii Sénégal ni ñu war a fayee impôt, fayewuñ ko impôt. Or fay impôt du juste kon ñun ñu ngi koy ciblé rek, mais am na potentiel fiscal boo xamante ni ay niche la yoo xamante ni mën nañ ko am. Maintenant, y a les ressources additionnelles yi ñu am, mooy pétrole ak gaz, loolu day ñëw. Mais de l'autre côté également mooy partenaires techniques yi nga xamante ni ailleurs mën nañ ko mobiliser. Loolu day bokk ci suñu diplomatie bi nga xamante ni mooy la diplomatie économique et monétaire du Sénégal di taxawee. Je pense bien que la nouvelle trajectoire prise bi nga xamante ni les nouvelles autorités moom lañ teg dinañu permettre tey bu ñu tëggee suñu loi des finances rectificative bi pour respecter nii budget di tënkee, delluwaat ci droit un peu. Et beneen bi nga xamante ni mooy bu bees mooy la loi des finances pour ñu at mu 2025. Maintenant loolu tamit il faut ñu développer des célérités yoo xamante ni foog ñu d'accord ci yenn rupture yi nga xamante ni pratique marathon budgétaire, ñu régler loolu yëpp, parce que bu ñu amul loolu dañuy nekk en retard ci àdduna.
Très bien.
Léegi bu ñu xesee ba tënk loolu, dinañu permettre suba ñu mën a financer l'économie. Léegi financement de l'économie mooy tax koom bi nga xamante ni moom nga bëgg recruter pour développer capital humain di santé, loolu dinañu permettre ñu mën koo am. Mais je pense bien que les moyens sont là. Buñ ko jëmbalee tey, baral ko, ñëpp jàpp ci, état bi def ko ni mu ko war a defee, je pense bien que voilà, le Sénégal mën na génn ci trajectoire bii mu nekk et ñu dem ci Sénégal boo xamante ni dina ñoŋ ba lawteet ñëpp.
Mu ngoog, jaajëf docteur Seydina Omar Seye ak maître Massokhna Kane, jaa ngeen jëf. Mbokk, jërë ngeen jëf it, xibaar yi foofu lay buure. Jaajëf Kader Lo mi fare woon ci machine bi, Seydou Nourou Ba ci micro bi. Asalaamaaleykum.